Salaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki taalibe yi, ñun waa alali maam Cheikh Ibrahima Fall ci njiital sëñ Omar Seck, man maam Lamp Fall maa leen di nuyu, nuyoo ba gën a tedd ci nuyoo yi, di leen jot li nuyoo sëriñ Amdi Khady Fall moom Serif Assane, di jëwriñu maam Cheikh Ibrahima Fall. Mi ngi leen di nuyu te di leen sant te di leen gërëm, loo xam ne am na fu mu tàmbalee amu fu mu yem. Gis na seen jëf waxtu wu nekk bu ndigal egsee ci yéen, gis na taxawaay yi ngeen ciy taxaw ba ndigal li ci mujj rek di bëkk démb di jaayante bi ñu woote woon ci kër maam Cheikh Ibra, gis na jëf ji ngeen ci jëf. Mi ngi ñaan mbooloo mi sama borom dolli seeni xéewal, dolli seen wér, dolli seen wërsëg. Di ñaanal sëñ Omar Seck mi nga xam ne mooy jëwriñ ji, Yàlla yokk wërsëgam, yokk am xelam, ba kenn ku ci nekk lam la yéene ci liggéey bii ngeen ànd ak moom sama borom defal leen ko. Muy soññewaat nag liggéey bii ñu nekk di Kanzul Kitaab, kuulaas bu ñu war a def ajjuma ak jàmm, sëriñ bi di ci soññ ñun waa alimaam Cheikh Ibra, bëgg taxawaay yi ñu daan am ci ndigal yi jàll rek ñu am taxawaay boobu mbaa bu ko raw. Mu bëggoon buñ ca àggee mbooloo mi, sëñ Omar nañ leen soññ, wax leen ni kat nañ daan taxawee ci ndigal yi la bëgg ñu taxawee noonu, togg aw ñam andil ko ko, ko tàmbalee ci 20 mbana yu ceeb ba 30, luñ ci man rek nañ ko def ajjuma ak jàmm te teel koo indi. Ndax liggéey bi kat mbooloo dana fi daje, ndax kuulaas la boo xam ne bëgg nañu tàmbale ko 4 heures ba 6 heures du matin, waxtu nga fi tàmbalee baax na, waaye xamuñ nag waxtu muy àgg. Moo tax mu bëgg mbooloo mi bari lool, moo tax mu bëgg tamit togg gi bari lool, te lépp loo xamante ni nii daanañ ko def rek nañ ko def ci bis bii, ndax bisum ndigal la te xàmmeewul ndigal ya jàll ak ndigal lii muy woote tey benn rek la ci moom. Kon mi ngi ñaan sa borom dolli seeni xéewal, dolli seeni wér, dolli seen wërsëg, ba ni mu ko bëgg ngeen defe ko noonu ci barke borom Tuubaa ak maam Cheikh Ibra. Yëg na taxawaay nag, gis na jëfi yéet boobu ba nëgëni, ba yan bi egsee ci moom ba nëgëni, seen taxawaay benn la, seeni doxin wenn la. Yàlla na Yàlla gën leen a kattanal, wéral leen ba nu mu ko bëgg rek ngeen defe ko noonu ci barke borom Tuubaa ak maam Cheikh Ibra. Jërë ngeen jëf. Kon suñu amoon ndigal laa ngoog, yàlla na Yàlla may kattan ak fekk ak tal bañ mane ko ni ko sëriñ bi bëggee, ndax buñ ko defee ni mu ko bëggee rek daañu am liñ bëgg. Kon nag jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatoo. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, góor ak jigéen, mag ak ndaw, biirum réew ak bitim réew. Ndigal bàyyi ko tina fa mu daa bàyyi ko ci sëriñ Amdi Khady Fall di jëwriñi maam Cheikh Ibrahima Fall, ñëw ci sëñ Lamp Fall moom sëriñ Assane Fall, ñëw sëñ Lamp maam say, muy ndigal lu jëm ci liggéey bii nu dëgmal ajjuma ak jàmm, war a doon 4 fan ci weeru juillet, war a doon 8 fan ci weeru tamxarit, muy muharram di ajjuma. Ndigal loolu nag maam Lamp Fall jële ko ci ku baax ki sëñ Amdi Khady Fall, jëwriñ maam Cheikh Fall, jox ko général Omar Seck mu baax mii, ni ko sëriñ bi ne na Kanzul Kitaab muy kërug alquran gee Cheikh Momadou Muntaka di liggéeyloo sëriñ Amdi Khady Fall ci université bi, muy complexe Cheikh Ahmadul Khadim, ñu war koo kuule ajjuma jooji ci date boo bii, muy ajjuma ji nu jublu, 2 fan ci des. Tey jii la talaata, suba la àllarba, bëgg na suba la alxames. Maam Lamp ni sëñ Omar, sëriñ bi ni na nga togg loo xamante ni donga ya nekk ci kulees bu góor ak jigéen, mag ak ndaw, su jëfandiko jotee, su añ jotee ñu añe ko. Kon li ko tàmbalee ci 20 mbana ba 30 mbana nanga ko def. Am murit nag buñ nee nangam ba nangam ba nangam joojee mooy sasoo. Kon 30 mbana sëñ Omar Seck fas na yéene togg ko ci ndigalul sëriñ Amdi Khady Fall, lu jaar ci maam Lamp Fall, muy maam Lamp maam Say, te lu mu ci mën a teg ci ñiraas it dina ko ci teg ci ñiraas incha Allah. Waaye 30 yi moom fas na yéene mu mat, mu ni 30 ak Nee na bëgg na jëte ñaari mbana muy 32 mbana. Kon nag mboolem bokki daayira alali maam si Ibrahima Fall, ndigal laa ngoog, ndigal lu mat ndigal ñëwati na ci sëñ Omar Seck. Bàq tooyati naan nag, bàq nag bu tooyee ci ceebu moo xamante ni ci ceebu ngën ji ceebu la nag, muy la ñuy wax dabraan am ceebu la, dékkit am ceebu la. Ndigal lii nag taawub dëkk la di caatum dabraan, mooy naaru góoru ceebo. Lu way am ci aw jiw boye boo nga def ko ci ku ko yóbbaale dina ñëw ci sëñ bi incha Allah. Kon yëf yaa ngi noonu yi. Kon daayira alali maam si Ibrahima Fall ak soppe yi ak wëllëri yi ak bokk yi koo xam.